Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Koy baamuwaat rek di ko baamuwaat te bëgg naa nit ñi bàyyi ci xel. Sabilu salaami fi ibqaa'il maqaam. Buñ bëggee jàmm am, nañ desal maqaamam bàyyi ñu ci barabam. Duur luy toxalu wa sirru maa nuqil, mboot mi du toxalu. Bàyyi nee na isa sarafal isan sarafal waaruna xan def ni ci sët yi ba xaytu bii aya li yow mi liqaa yi ñi ma robi gàddu jëmm ji ne Ibrahima Niass dee na. Buñ ma robee ba nëpp, man damay def du dund parce que du dee. Kon yàlla ñu Yàlla fayal Baye Niass. Ma ne vérifier leen seen xol yi, bu ci bëgg Baye nekkee na dolleeku. Xam ne kook dana dugg ci xabru bii war ba génn du teewlu Baye Niass, parce que jàpp na ne sëriñam ba mu bàyyi ci kër ga moo doon Baye Niass wala moo yor mbootu Baye Niass. Kenn yoru mbootu Baye Niass. Su dawutoo nag jëmmi kay naa ko nag du jëfi ngoor. Bàyyi la mbir mi, bàyyi la de, mbir mi bàyyi la, mbir mi Baye Niass la, mbir mi Baye Niass la. Nañ dëggal loolu ci suñu xaal yi, dëggal ko ci suñu maqaama yi. Bàyyi rekk fi ne. Bàyyi moo doon maye ko doon xeble xebleetul jëmmam far na teew kanton borooma ci gën moo di Sidi Barhama. Waa ji la yërëm dugal la ci léemam nga topp koy ñaay booba daf lay dal di génne. Moo tax ren ma waxoon ren ne man Habib Ndiaye ma ne képp ku tànt sa tànt fanaan ba bët set di gàmmu Medina, martaba Baay Ñas dana wàcc sa kaw. Te billaahi bi ngelaw li di ñëw fu mu fekkoon ngay tànt, sa tànt dana këpp ci sa kaw. Ndax wóor na ma ne Baay Ñas radiyallahu anhu duut ku ñu foyee, dafa bëri yërmande nag, parce que fa inni rahmaniyatullahi, man Baay maa yërmande yàlla bi, dafa bëri yërmande de. Waaye nag attention, attention, wa naarun tariidu lil mujaadili, safara bu tàng jël la sooy dagg santeeg man.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen ziar. Hayyakumullah bayyakum. Abu Zahra, Abu Zahra, xam nga muskalaf mu toog ni nit ñi wër la, yaakaar ni yow da ngay wax waxu nit, fekk ay waxu dafa ngay wax. Foo déggee gaay yi di yuuxu, di daanu ay jël, di xataraayu, di mbëkk miiri, di yenu baasi, di dóore, di yenu kuur, di fallaxe, di rajaxe, di dem, xamal ni kay wax ba tax ñuy daanu, wala ka bind mbind ma daa bind mbindum dof, wala kay wax daa wax waxu dof. Mais bu fekkoon waxu nit la wax, wax ju làmbo tawxiid, bu boobaa kenn du daan, ñëpp dañ naan tekk ni dégg. Xanaa ku ci daanu mooy ko xam ne day jékki-jékki gis rongoñ yi di tuuru insan, wala mu yëkkat, allahu akbar, waaw, nga xam ne kii mi ngoog. Te loolu kat yii rek moo ko jar nag. Mooy lan? Ñuy wax ci mbirum yàlla, di wax ci alquran wala xadis qudsi ila axiri, waaw, wala ñu naan yonent bi alayhi salaatu wala ñuy jàngale siiraam, wala ñuy jàngale kenn ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, nga gis kër ku jékki-jékki rek rongoñam di tuur, allahu akbar. Waaw, boobu da jar na ko moom. Waaw, boobu daan da baax na moom. Waaw, di wax ci suñu borom, ndax allahu nazala ahsana alxadis kitaaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum. Te it ñoom it ñoom boo xoolee sax summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Gis nga, jooy bi leen jooyloo, gis nga day ne bi yàgg ñun waa tekk isan, allahu akbar, dellu suñu borom, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Waaw, yooyu daan daal baax na moom, di jooy. Te même bu fekkee da ngay gis nit ñi toog di jàngale, di firi alquran, man nga tàmbale Baqara ba Fatiha ba minal jinnati wan naas, waaye doo gis kuy mbëkk miiri, déete mukk. Waaw, boo toogoon di jàngale Sahih Bukhari wala Muslim wa Sunan Abu Dawud ila axiri, nga leen di jàngale, wallahi da nga ko jàngale ba téere ba jeex, doo gis ku mbëkk miir, doo gis ku dóore, doo gis ku yuuxu, déedéet. Isaan man ngaa jékki-jékki nag gis ki nga dendal, jékki-jékki gis rongoñ yi di tuur, allahu akbar. Oh, an diw, an diw, an fulaan, an fulaan, an nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, allahu akbar. Nga gis sa xadis yu doy waar, waaw, xadis yu doy waar, waay sa rongoñ bi di tuur. Xam nga ni xadisu Kaab ibnu Malik, ñett ñooñu nga xam ni demuñu woon gazwa Tabuk. Xam nga xadis boobu boo dëgg yàlla xaw na daw yaram. Waaw, ñu gàddaay lu mat 50 jours, lu mat 50 jours, koo wax asalaamaaleykum sax du la fay nuyoo.
Gàddaay carrément, waaw, gàddaay la totalement. Yow nga xam ni sa doomu baay bi la gën a jege, boo nekk asalaamaaleykum du la faale, boo nekk ndax xam nga ne man ku gëm Yàlla laa, mun la Yàllaa xam. Seetal lii li ko gën a doy war rek nga muñ, nga daal di muñ, teewul yow ba nga ñëw ci Yonent bi nga wax dëgg. Allahu akbar, nga wax dëgg. Waaw, buñ la laajee doo tappale, doo def dara. Waaw, buñ la bëggee wutal bunt sax nga bañ, seen mbokk ñëw naan yow tee ngaa wax nangam ak nangam ndax nga mën ci génn, nga bañ ba tëdd ci naaj ba. Waaw, parce que xam nga ne boo waxee ba Yonent bi gërëm la it, am na koo xam moom yëfi ump ko moom. Waaw, te mooy borom asamaan ak suuf. Waaw, nga xam loolu baax a baax a baax a baax. Ah, dem ba saay-saay yéeféer yi ñëw ba bëgg la nangu, bëgg la jënd, ah, di la indi seen nguur ak ay genn wàllu nguur ak loolu ñu la koy dig, nga ñëw ndax yow xam nañu ko mën a bind nga, ah, ku rafet mbind nga, te ku mën ku bëgg ku mën bind nga, ah, ñu bëgg saay-saay bëgg ñëw yóbbu la ci buur ba, ah, nga bokk moom nguur ga ak yu ni mel. Xam nga bu fekkoon ku oyof ngëm këf nañ la bu yàgg. Ah, waaye déedéet, mu bañ, nga xam keroog sax la gën a mer moom saxaabi saxaaba boobu. Ah, keroog la gën a mer moom, ah, mu xam ne lii moom nattu la, Yàlla ko nattu. 50 jours say mbokk, say soxna sax yéen saa sam nee nañ say soxna nañ la gàddaay encore. Mais lii doy na waar. Subhaanallah, lii métti dëgg dëgg yu mel nii xam boo ko dee jàng dëgg Yàlla ma nga jékki-jékki sa rongoñ tuuru isaan, nga xam ne diw de nattu bi de dëggu rek moo ko teg, dëggu rek gannaaw ba mu wutee xare ba. Waaw. Aha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Daaru Sunna, ñu leen di ziyaare baax. Xam naa bu mas a dem fu ñuy defee ruqya, maanaam centre bu ñuy defee ruqya, képp koo xamante ni yaa ngi fay fréquenté, nga gis na fa nit ña di def, maanaam ña fay faju si, surtout ña ëpp si jigéen ña fay faju si, maanaam melokaan yeni mor mel ak comportement yi ni am, nga ñëw fii nga xamante ni si mooy ñii di def seen waxtaan fii ci xabru bàyyi la xawma, doo leen mën a distinguer ñoom ñaar kiif kiif. Li ma bëgg a wax mooy gis nga foofu ñuy defee ruqya, maanaam alquran jan fay jàng moom mooy fitnaal jinne ya ba ni say ca jëmm ya, mook fii dara wuute wu ci. Fii ay jinne laa jàpp ne ñoo fi nekk yuy say ci jëmm yi nga xamante ni daanaka dañ leen di jox ay wird yoo xamante ni ay nit ay turi jinne lay doon, ba jinne ya ñoo fay mujj nekk fa di fa fréquenté comme nan koy defee ca subhanallah, du lépp lees di wax sax. Ala kulli xaalin daal ak seytaane gu mata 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 mat laa gis yu mel nii. Yal nañu Yàlla defal ixlaas ci jëf ak wax, waaye yal na Yàlla sàmmal ñu, sàmm suñu njaboot, Yàlla musal ñu ci yëfi seytaane yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mi ngi noonu. Saxaaba yi daal wax dëgg Yàlla boo dee waxtaan seen dund moom mën ngaa jooy. Waaw, mën ngaa jooy jooyu gaaw sax. Waaw, jooyu gaaw a gaaw a gaaw, wax dëgg Yàlla yooyu ñoom ñoo ko jar quoi, vraiment ñoom ñoo ko jar. Mais waxtaan yu xaraam yu bon yi lii lu ci jar a jooy, lu ci jar a daanu, lu ci jar a daanu. Dañuy fontoo nit ñi rek, dañuy fontoo nit ñi rek. Magum jëmm toog fii di naan ay nangam ak nangam. Xam nga li gën a xaraam mooy yow yaa ngi déplacé nit ñi ba ñëw foofu, loolu moo njëkk nekk lu xaraam. Déplacé jaam Yàlla boo xam ne nekkul Màkka, nekkul Madina, nekkul béti Masjid Aqsa. Waaw, loolu ko gën a bon, loolu ko gën a bon. Waaw, ñaareel bi yaa ngi wërloo nit ñi bàmmeel, ngaan boo wëree bàmmeel te doo teewlu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Teewlu mooy lan? Waaw, yow li ñu waral jox li nga xam. Aleykum salaam. Mi ngi noonu. Waaw, léegi nag nit ki boo nekk yow mii de yaa ngi bokkaale, mu ne man Yàlla rek laay jaamu. Te wax dëgg Yàlla même yow boo dee jaamu Yàlla, yow loolu lañ soxla ci Yàlla, Yàlla koy jaamu ko, loolu lañ soxla mooy lan? Mooy lépp loo koy defal nga teewlu. Waaw, nga teewlu ci, ndax Yàlla kat boo ko dee jaam te teewloo amul benn njëriñ, loolu amul benn njëriñ. Jaamu Yàlla te teewloo ba njëriñ la am? Yàlla boo ko dee jaam da nga koy teewlu. Waaw, naan man kii nangam waay man jaamu ma ko nangam. Hee sëñ bi, boo dee jaamu Yàlla loolu dong lañ soxla de, loolu dong lañ soxla, lépp looy defal Yàlla nga teewlu ci, loolu lañ soxla. Ah, naan damay wër bàmmeel di teewlu, xam ne war a gaa di ñaan ñi ci bàmmeel di bokkaale. Subhanallah, xam nga xew-xew bidaa yi wallaay gàmmu lu ko tax a xaraam. Man daal gàmmu Yàlla nañ ko arrêté waaye. Xool nii rek ni ñaa ngi yuuxu, foo déggee gaay yi di daan di yuuxu, xamal ni dañuy jël ak Yàlla joxe ko. Sina war ah foo gisee kenn dootul dégg. Waaw, daanaka dañuy jël ak Yàlla joxe rek. Waaw, dañuy jël ak Yàlla joxe.
Naaudu billah. Yal Yàlla def ñu sabaat,